Ay ca mbokk yi, ni leen ko waxee ba tey, ñi ngi fii ci Yoff. Ah, Papis Xarañ mooy def fi ndogu, di partager li nga xam ne moom la ko Yàlla jox, mu koy bokk ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Ah, ñu toog ak grand champion nag, Laye Pythagore. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, mais ñu ngi lay fay, di ziar tamit, di bëgg tamit, di am kontaante bu wér a wér a wér, xam nga, ci interview bi. Et puis tamit di am kontaante bu wér a wér tey liñ fi dajale fii, xam nga, muy cant Papis Xarañ Lo. Xam nga, di ñaan Yàlla suñu borom mu def mu dem mu nekk ay année yu baree baree bari, chaque jour mu nekk ay mbégte, xam nga, nekk ay xéewal, parce que nekk na loo xamante ne bii teral jaamu Yàlla rek moo ko tax a jóg. Kon nga si ñaanal mbégte, xam nga, ak réussite totale quoi, vraiment waaye.
Kon daal tey fii moom ku fi ñëw da nga xéewlu, da nga berndew.
Ah, mais macha Allah, ay bernde kese la, parce que Papis vraiment nit ku baax la, ki mën a sonn ci doomu aadama la. Tey dafa dajale ay nitam, dajale ay xaritam, ñoom ñëpp bégal leen ci weeru koor gi. Loolu yaakaar naa tamit yoolu Yàlla suñu borom rek la ciy am quoi. Ñu ngi ko si ñaanal tamit Yàlla suñu borom daf mu am ci mu kawe njottam daal vraiment waaye.
Yàlla dogal ngeen amoon combat bu mag ba léegi ngeen am sax laay wax combat bu mag, mais date mi ngi door a am le 25 décembre. Ngeen jëm ci combat bu rëy diggante Modou Lo Ama Baldé.
Waaw, mais combat la, waaw, comme combat yi doon jaar yëpp, parce que yaakaar naa événement moom, xam nga, yàgg na ci Modou Lo, xam na événement bu na jaar na quoi, xam na ni muy préparé combat, xam nga, donte combat bi am na date. Waaw, alhamdulilah, xam nga, dina xam tamit ni muy defee entraînement am, dina xam tamit ni muy planning entraînement am quoi, parce que lamb tamit boo amul date tamit day xaw a métti, mais le temps yow nga xam date bi ngay bëri rek, di nga xam ni ngay organiser sa bopp, di nga xam ni ngay entraîner, di nga xam ni ngay entraîner, di nga xam ni ngay récupérer. Dañ ciy sant Yàlla bu date bi xaw naa yàgg nag, mais comme tamit loolu Yàlla dogal tamit, xam nga, dañuy jéem a gérer rek, waaw, mooy loolu.
Mais xale bi mu ne màgg na, ngeen di bëleeg xale mu ne màgg na, te roi bi mu ne bu ko leeroon ne noonu la ko àjjana leeree woon mu dee suba. Loolu wax boobu garaaw na de.
Waaw, xam nga ñun ñëpp ay mbër lañ, te ay waxu mbër moom waxu mbër la rek, muy man di keneen ku ci am combat da ngay wax rek, c'est normal pour mu wax, ah, loolu la rek. Mais loolu moom wax yu mel noonu moom dañ koy mooy loolu quoi, man gëmu loolu quoi vraiment tamit, waaw.
Est-ce que du ngeen ko jàppee waxu mbër fekk mi ngi pare moom?
Non, pas waxu mbër, parce que ñun ku ne xam na ne ñun combat amul, amuñu combat bu mu sa xeeb. Combat bu ne dañ ciy liggéey, liggéey, liggéey ba nga xamante ne bi moo xam Yàlla suñu borom defal ñu ndam. Combat bu ñuy xañee tamit dañ ciy liggéey, liggéey mu méttee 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 méttee. Amul benn combat bu ñuy sama dal, te rawatina combat bi nii bu soob Yàlla suñu borom, waaw.
Foo toll?
Waaw, mais ñun ñu ngi suñuy entraînement bu baax a baax a baax, ñu ngi suñuy entraînement, xam nga, di xaar promoteur yi. Ñu ngi am ay propositions yu ndaw, mais ñu ngi xaar, parce que ñun làmb tamit dañ cee def li ñu war a def lépp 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 lépp.
Dégg naa yow yaay teggi gars yi, gars yi ñu ngi ñëw, promoteur yi.
Non, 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 man amu ku may teggi, ah, amu ku may teggi sama làmb. Képp ku ma làmb booleel et puis sama adversaire boo xamante ne bi yanu na maanaa pour ñu bëre, man pare naa pour bëre yow, parce que amul lu may moytu quoi, parce que dafa am fu ma jógee et puis dafa am fu ma bëgg a dem. Kon lépp nag maa ngi koy préparé quoi, di xaar tamit, waaw.
Mais ñu ngi lay proposé ay mbër.
Waaw, ñu ngi wax ay mbër, ñu ngi wax ay mbër bu baax a baax yoo xamante ni tey bu ñu d'accord noonu tey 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 combat bi taxaw, mais man amul dara lu yàqoo ci man, Yàlla mi xam na loolu. Képp ku pare, pare naa pour bëre ak yow si ñoom ñëpp.
Kon ñu dem ci cant gi.
Waaw, nan dem ci cant gi, waaw, ñu yëngal tuuti, waaw, dina am solo.
Ay ca waagaan ba léegi ñu ngi Yoof, jërë ngeen jëf.